État bi ñëw di xeex ak ñun ci doole. Loolu lañ doon daw ca Macky Sall, waaye bu démb doon tayee ñun dañuy wuti gën a téye Macky Sall, parce que dañ doon jooy, waaye ñii dañ noo gën a dàbbali. Waaye état bi ñun doole la ñuy jaay, parce que benn li mu war a def defalu ko. Ñun bokkuñu ci état bi de, ñun boolewuñu ci dara. Ñun sëfoor moom boole bu xeex jotee ñu woo ñu xeex, bu njëriñ génnee ñu jël ko dem. Wax dëgg Yàlla rafetlu nu ko, te ñun Sonko billaahi def nañ ci lu ne ngir moom, ni kii bu ñëwee dana nu dimbali, waaye lii xamee woon nu ko noonu. Métti na trop, te nit ñaa ngi jooy, xaalis amul, dara amul. Daaw jéeg màggal am na fii, ñu jaayee saako pomme de terre 15 000, saako soble dem na fi 50 000. Ci télé laay waxe, àdduna di ma dégg, te kenn déggul ko wax. Mais bu chauffeur bi yokkee paas 5000 francs, ñu ne chauffeur si nanoo yekk paas. Loolu kumba am ndey la ak kumba amul ndey. Nit ku ne ba ngay xool sa diggante ak Yàlla ak sa trayelu bàmmeel, xam ne yaa jiite askan wi. Li ñuy teg métti na lool. Oto yi nag ñoom ministre yi wax dëgg Yàlla mënuñu, te lii yaakaar naa ne Ousmane Sonko yëgu ko. Ay nit boo leen bëggee teg ay mesures, dañ leen di woo waxtaan ñoom ñëpp, ngeen leen nangam dinaa ko teg, mais doo xëy rek doxe sa doole. Ñoom doole la ñuy doxe. Wax dëgg Yàlla li ñu doon bañ ca nguur gële moo am.
Ci nguur gi ci laa xëy na du dama cee gis sama bopp, mais ci nguur gii nii ci laa ëppee yaakaar. Waaw, nguur gi fi nekk moom ci laa ëppee yaakaar ci seen maanaam programme ni ñu doxalee comme ça ak population bi, parce que lii métti na tamit aussi, mais population bi lu mot a sóoraale la nit ñi ci wàllu dem beeg dikk bi, parce que nit ñi tamit loolu métti na métti goo xam ne xëy na comme ni ma ko waxee, mais dana métti ci ñun, mais tamit aussi ñu xalaat ne loolu noonu ab defar la, bu jàllee rek incha Allah lépp dina baax bu soobee Yàlla.
Autorités yi moom nañ ñu jàppale, dimbali ñu, ndax ci ñoom rek lañ yaakaar, amuñu leneen lu ñuy yaakaar, ndax chauffeur bi ne ci kaw tali bi toujours dooleem ci ñooñu la koy yaakaar, mais ñun dañuy néewal doole toujours.
Mbokki internet yi, yéen ñi safoo ko sifur seen site bu mag bi di Rewmi Média, tey nag ñu doxantu leen woon fii ci garage bi nga xamante ne mooy garage su Touba, ñëw fekk fi kilifa yi nga xamante ne ñooy kilifay garage bi, fas yéene seq ak ñoom laaj ak tontu. Kilifa gi nga xamante ne mooy premier vice président bi mu andi ay leeral yu ama am solo ci ministre bi nga xamante ne moo yor wàllum transport muy Yankhoba, génn gi nga xam ne génnoon na ko fii ci garage bi nga xamante ni mooy Dalifort, am ay kaddu yu mu fa yëkkati ak ministre bi fi nekkoon di El Malick Ndiaye, mesures yi nga xam moom la tegoon daaw ak yu ren yi nga xamante ni moom la ministre bi nga xamante ni mooy wàllum transport teg. Ñu fas yéene ci séq ak moom laaj ak tontu. Wax na ci lu bëree bëri ci wàllum transport irrégulier bi, wax na ci jafe-jafe yi nga xam moom la chauffeur si dund ci kaw tali bi, wax na ci problème bi nga xamante ni mooy wàllum tarif bi diggante clients yi ak chauffeur si, wax na ci yu bëree baree bëri, ñu ànd teewlu ko.
Di may wax rek, waxoon naa ci màggal gi fi jëkk a fekk El Malick ci décision yi nga xam ne jëloon nañ ko ci wàllu wut ay dem dikk ay car. Ñu santoon ci Yàlla trop nag, ndax bi ñuy jël décision bi dañu waxoon ni dañuy indi oto yi gare des Baux Maraîchers. Ñu jàpp ni loolu suñ ko defee li ñuy doon doon kilifay réew mi def nañ loo xamante ni si rafetlu wuñ ko woon. Ndax li tax rafetlu wuñ ko woon mooy gare des Baux Maraîchers gare publique la. Kon suñu dee jël ay Dakar Dem Dikk di leen dawal ngir lu satisfaire population bi. Booba ca màggal ga dama waxoon ni man en tant que Cheikh Mbodj, ñi nga xam ni war nañu màggal si Touba yépp, bu ma leen mënoon a wutal billet ma wutal leen ko. Kon ñaawluwuñu wut gi ay oto pour concurrencer transport bi, parce que man en âme et conscience dama waxoon ni su fekkoonte ni si nekkuñu ci réew moo xam ne dafa sous-développé, état bi moo war a def transport, mais du ñun ñoo ko war a def. Ni état yore santé, yore ko éducation, noonu la war a yore demu nit ki ak dikku nit ki. Mais xañ na réew mi tolluwul foofu ba nit ñi yàgg ci façon bii ñuy defee transport ba léegi état door cee dugg. Sama classe gi xamul dara, dañ ni état bi dañuy concurrencer ak ñun, fekk ñun ñoo xamul ni ñun ñii waruñoo def transport. La El Malick waxoon nag, ay wax moo ca xawoon na déranger tuuti secteur bi, mais du ay jëf. Ba tey aussi Yankhoba Diémé ñëwaat dem na gare des Baux Maraîchers, rencontré na fa ay chauffeur. Ci suñu xalaat jàpp nañ ni sax gise ba ak wax ja demewul na mu war a demee réellement, mais amuñu ci dara aussi lu ñu déranger, parce que ñun ñooy état bi, ñooy population bi, ñooy réew mi. Kon suñu fexee ba ñëpp am jàmm, dem si jàmm, dem si dem bu yomb, loolu ñun duñ ci am dara lu ñuy naqarlu. Mais daal bëggoon nañu aussi, ni ma koy waxee, ci saabu événement amee, Ni ñuy defale baykat bi, nappkat bi, sàmmkat bi, ay si subvention yoo xamante ni si da leen di jàpp ndalal seen liggéey. Suñ ko doon def tabaski, di ko def màggal, di ko def gàmmu, 2 jours avant màggal, 2 jours avant tabaski, 2 jours avant gàmmu ak 2 jours après, ñu am lu ñu teg ci carburant bi pour jàppale ko chauffeur bi. Su boobaa dana nu mën a teg ay daan ci kaw chauffeur bi bu fekkente ni si dafa forcer tarif client bi ci paas boo xamante ni si dafa xaw a jéggi dayoo. Mais nag bu événement amee, oto bi war a jóge fii dem yooru dem Dakar, jël fa ay client, yeb leen tarif normal, ñaari carburant yooyu su ko génnee ci voyage bi, dama jàpp ni képp koo xamante ni si da ngay commerce, bénéfice ngay wut. Mais chauffeur bi bu fekkente ni si noonu la demee, defe naa ni du am bénéfice. Garage yu Touba bii di gare Touba Héliport, defe naa ni amul benn gare. Man dama wax sax ni ñun gare des Baux Maraîchers convaincre ñu, ndax gisuñu fa lu fa am te amul fii. Ndax bu fekkente ni si rek tey ca bureau regroupement ba nga xam ne ñun moo ñu engagé, waxuma cessionnaire ba ñu jël nag seeni bureau, mais ñun fii ci Touba amul benn gare routière au niveau national boo xamante ni si tey gën nga ñu bureau, gën nga ñu ay nekkuwaay. Benn dëkk bu ëpp Touba boo xamante ni si liy xëy di génn ci clients yuy voyagé ci Touba fu dul Dakar amul ci beneen dëkk. War gaynde moom defe naa ni wóorul ci nit. War gaynde ñii moom la ñuy wax, ñii naan alu Dakar. Transport irrégulier moom lañ ko mën a tudde. Muy transport irrégulier nag dafa nekk loo xamante ni si ñun dañu jàpp ni, dama koy wax souvent, oto bi nga xam ni dafa war a def transport day am licence d'abord, day am licence de transport en commun. Parce que tey gis nañu ni état pour mu jox licence oto bu amul lu mat 9 places pour mu def transport te du taxi en ville, loolu yombul. Kon oto bi nga xamante ni si tey ñu ngi ko bàyyi muy def transport ci loo xamante ni si du dëgg, loolu ba tey ñun néew nañ ci doole. Ñu ngi ciy xeex nag liñ ci man, surtout fii ci Touba. Méthode biñ koy xeexe fii ci Touba, Touba rek la am. Ndax beneen dëkk boo dem ci Sénégal, ca seeni sortie, ca seen biiri dëkk, ña nga am ay garage yoo xamante ni si ña fa ñay def alu Dakar ak war gaynde ña nga fay taxaw di ko def. Kii ni damaa def transport irrégulier, souvent da ngay am benn jafe-jafe, ñu toog, ki koy def ci boppam moo naan man transport irrégulier laay def. Waa loo xam ni jaaduwul ba ki koy def munta wax ni li may def jaadu na, saa buy wax rek day wax ni moom li muy def jaaduwul. Ma bëggoon état xam ne sàngara bu ko réew mépp doon naan taxul mu dagan. Nañu jéem a jàppale secteur transport bi te xam ni secteur de développement la boo xam ni su génnoon ci développement Sénégal, néew ma dina jeex, waaye li muy manqué dina bari. Ñu am problème ci wàllu syndicat yi tasaaroo, ñii aw fee, ñee aw fee, mais ku nekk xam na ni 2021 xaw ma 2022 bi syndicat secrétaires nationaux yi àndee, ñu def benn bloc, ñu créer benn cadre unitaire. Boobu defe naa ni def nañu grève boo xam ni c'était la première fois président jël décret ngir négocier ak chauffeur si. Te loolu lan moo nu koy mayaat? Sunu ànd. Tout récemment gis nañu ay centrale syndicat yoo xamante ni signante nañu ak état wu Sénégal que fii ak 3 ans duñ dem grève. Loolu defe naa ni du lu war a mën a nekk. Kon secteur transport war nañu mën a jaajuwaat, xoolaat beneen doxalin, wutaat beneen façon kilifa wala weneen àndin woo xamante ni si dana leen mën a taxa jot ci seen àq ak seen yelleef. Na leer, amul mesure de sécurité. Loo xawma nan laa ko mën a waxee, yoon lañu war a indi teg oto bi légalul pour def transport bu mu def transport. Loolu rek mooy wax ji. Loolu nag état moo ko fi mën a jëlee. Du ñu ni nag état ànd na ci, mais li ñu gëm te man koo wax mooy su neexoon état suba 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 mu jeex. Parce que oto bi nga xamante ni si dafa jóg jël ay client, la ca gën a soof mooy war nañu def contrôle ci chauffeur bi, oto bi muy dawal, ndax client bu fay paas di ci dugg la, ndax catégorie Permis ba yor oto boobu war na def transport, war nañu xool assurance bi nga xam ne moo couvrir oto boobu, ndax aussi assurance su transport en commun la. Yooyu nag du ñun ñoo koy seet, mais lu ñu xam la. Fukk nag ku ko xam, ku ko tam-tamalal juróom-ñeenti day bañ xam na fukk. Xam loo munta faj bokkul ak xam loo xam ni ak ñàkk xam loo xam ni du dëgg ba pare xamoo ni du dëgg. Xam ni lii du dëgg ba pare te mënoo koo faj nag moo fi am. Mais ñun xam nañ ni transport irrégulier du dëgg, te bu neexee état mu jeex. Kon bu ñu yàkkamti, bu ñu gaawtu, bu ñu diggee ak clients yi gaaw, nañuy diggee ak ñoom yegg ak jàmm, parce que loolu rek mooy l'essentiel bi.
Jërëjëf mbokk yi, ginnaaw bi ngeen dégloo kàddu yi premier vice président bi nga xamante ni mooy nekk fii ci garage su Touba, kaddu yi nga xamante ni moom la yëkkati muy kaddu yu am solo, jëmale ko ci état bi, jëmale ko ci chauffeur si, jëmale ko ci transport bi nga xamante ni mooy transport irrégulier, mu yëkkati ay kaddu yu am solo. Gannaaw loolu nag weccoo nañ ak ay kaddu chauffeur si nga xamante ni ñoo nekk en activité, nekk ci kaw tali bi di jàkkoonteeg ay jafe-jafe yu tar tar ci kaw tali bi. Ndimbal bi nga xamante ni moom lañ soxla ci gouvernement bi nga xamante ni moo fi nekk ak ni nga xamante noonu la ñuy jànkoonteel ak clients yi ci kaw tali bi, rawatina bu événement amee, ndax ñu waajal événement bu mag a mag muy wàllum tabaski. Ñu dëgtal leen kàddu chauffeur soosu.
Man maay président garage bi, yor terrain bi, en même temps nekk commissaire au compte bu garage bi. Li nu ëppal solo ci état bi, li ñu jógee état bi ñëw di xeex ak ñun ci doole, loolu lañ doon daw ca Macky Sall. Waaye bu démb doon tayee, ñun dañuy wuti gën a téye Macky Sall, parce que dañ doon jooy, waaye ñii dañ noo gën a dàbbali. Parce que dama jàpp ne oto yi nga gis nii, ñun ay néew gi doole lañ ñii oto yii, yaa ngi dégg, nga war leen a mën a jàppale, ngay xeex ak ñoom ci génn ay oto yu bees ni leen dañuy daw pour du ngeen fi mën a yeb. Damay indi, xam nga sa wër mi nga xam ne yaakaaru lu dul oto bii, lii mooy liggéeyam, nga ne ko damay indi ay oto doo fi mën a yeb. Nangu naa nga indi fi ay, nga indi ay oto ñu yem paas, oto yëpp yem paas, nga ne oto chauffeur si yebe leen paas, ku yebewul paas loola ca fekk yow la, bu boobaa kenn du ko jooy. Waaye état bi ñun doole la ñuy jaay, parce que benn li mu war a def deful ko. Plaque numéro yaa ngi nii, dañ koo sensé, ci chauffeur si lañ ko sensé, permis dañ koo sensé, loolu lépp ay milliards la, ci chauffeur si lañ ko defee. Même bu chauffeur si jàngut it, am nañ ay mbokk yu jàng yoo xamante ni xam nan, yaa ngi dégg, nga jël ko nga war a mën a sensé parking bi, kenn ku ci ne nga ne ko oto bii nga yor dafa màggat, indi ko nangam ngay fayaat, di daw di fay di wersi, loolu nga war a jàppale. Waaye bu état bi day jël ay otoom di xeex ak ñun, kañ la réew mi avancé? Te nga ne damaa bëgg a dimbali chauffeur si, chauffeur dundewul lu dul aw ñaqam, chauffeur aw ñaqam rek lay dunde. Mosoo dégg kenn ku naan dimbali ma, dimbalil chauffeur bi, chauffeur dimbali ma ngir yàlla rek ngay dégg. Nga oto yi ngay gis bët bu set, oto bu ci yeb sept places, gis nga lii lépp ëpp na 100 véhicules. Ku ci départ di nga dagg juuti dugal ko ci mairie bi. War gaynde nan lay daggee juuti, fan lay daggee juuti ak yan pièces lay fay? Ñii bët bu set 200 buñ ko daggee oto yi yëpp départ ñaata million la? Xam nga bari na. Waaw, war gaynde bi nga xam ne moom mi ngi fiy départ di dem chaque jour, chaque jour mi ngi fiy départ di dem, daggul juuti, daggul dara, nga fabriqué ko, may ko doole, bàyyi ko muy dugg fu ko neex di yab. Loolu est-ce que yoon la? Beneen bi ci topp, Dakar oto yëpp a ngi ci mbedd yi di yab fu leen neex. Yow kay dajaleel oto yëpp ñu dugg gaaru ceer, bu ñu duggee gaaru ceer kenn ku ne nekk à normal, client yi fan bëgg a jëm ñu jëm fa. May waxaat ne nag sama mbokki chauffeur it ñu gën a gëm seen bopp te xam ne ñun bokkuñu ci état bi de, ñun boolewuñu ci dara. Ñun chauffeur moom boole bu xeex jotee ñu woo ñu xeex, bu njëriñ génnee ñu jël ko dem. Wax dëgg yàlla rafetlu nu te ñun Sonko billaahi def nañ ci lu ne ngir moom, ni kii bu ñëwee dana nu dimbali, waaye lii xamee woon nu ko noonu, métti na trop te nit ñaa ngi jooy, xaalis amul, dara amul. En même temps nga jënd xar, client bi jënd xar ñëw ci garage bi ni chauffeur bi damay dem fa ma dëkk, nga ne ko 5000 ngay fay ndax su ma génnee dagg ci rosi, ñu jàpp la transport misi. Client bi daa am doole ju muy jënde, jël ay xar teg ko ci camion, gisoo ku nu ko jooyal, amoo foo ko jooyee ak koo koy wax. Chauffeur si ñu ngi bëgg a dee, sonn nan ñëpp, da nga leen di bokk jabote, chauffeur seeg ñëpp ngay bokk yilif leen, mais benn benn côté rek ngay woteeg taxas. Daaw jéeg màggal am na fii ñu jaayee saako pomme de terre 15 000, saako soble dem na fi 50 000. Ci télé laay waxe, àdduna di ma dégg te kenn déggul ko wax. Mais bu chauffeur bi yokkee paas 5000 francs, ñu ne chauffeur si nanoo yekk paas. Loolu kumba am ndey la ak kumba amul ndey. Nit ku ne da ngay xool sa diggante ak yàlla ak sa traayalu bàmmeel, xam ne yaa jiite askan wi. Li ñuy teg métti na lool. Oto yii nag ñoonu mag fop, man boog moom mag, ndax oto yii man damaa judd fekk ko fi. Kon su ma demee ba dawal ci ba dawalatuma ci, li nga war a wax woo chauffeur si ni leen andi leen ñu changé parking bi, Waaye di xeex ak ñoom, di jël ay oto di fa dugal, am na ci ñoo xam ne fii am na ci ñu amutum tabaski. Bul nekk sa kër rek sa lépp dox nga ni lépp baax na. Réew mi doxewul noonu. Ñoom ministre yi wax dëgg yàlla mënuñu. Te lii yaakaar naa ne Ousmane Sonko yëgu ko. Ay nit boo leen bëggee teg ay mesures da nga leen di woo waxtaan ñoom ñëpp, ngeen leen nangam dinaa ko teg, mais doo xëy rek doxe sa doole. Ñoom doole la ñuy doxe. Wax dëgg yàlla li ñu doon bañ ca nguur gële moo am. Da ngay woote waxtaan ni leen nangam laa bëgg avant tabaski gii ñëw, damaa bëgg nangam. Suñ ko deful nag boo rëqee seen digg nga xam ne ñoom ñoo tooñ. Waaye da ngay xëy rek teg say oto, nit ñi am chauffeur soo xam ne dañoo yaakaaroon a jënd am xar ngir événement bi, oto yëpp ñëw fa, oto yi bees yëpp ñëw fa di yab, ñoom mënuñoo yab dara. Ñooñu buñ tabaski wut kan moo leen ko xañ? État bee leen ko xañ te moyoo leen. Loolu métti na. Te it ki jiite réew mi muy waxtaan ak chauffeur si, te ngay woo chauffeur en activité di wax ak ñoom. Bul woo naan ay syndicaliste laay woo, la nga leen di wax buñ génnee chauffeur si duñ ko yëg, ñuy ŋàññi Ousmane Sonko. Comme nii journaliste bi def, nga ñëw jël chauffeur en activité, ñoom ñoo xam li fi ne. Ki dawalu demut ci tëli bi, deful dara, nekk ci bureau di ko kilim, ñu ne ñooña déedéet. Doo jëlee syndicaliste juróom, jël président regroupement juróom, da ngay jël juróomi chauffeur nga boo laaj leen ndax version yi bokk na wala bokk na. Chauffeur yi danoo sonn, yorunu dara. Oto 20 millions ngay jënd, chauffeur a koy fay, su ko fayee ba mat nga dàq ko, pàccal ko comme li ngom. Loolu est-ce que baax na? Loolu dafay war a jóge.
Xam ne tamit am na yenn ordre yoo xam ne bu ñëwee rek dafay xaw a métti ci ñoom lool. Muy ci wàllum comme niñ ko doxalee woon daaw ci paas yi nga xamante ne bii daf doon metti foofu noonu ci côté client yi, population bi, ñi nga xam ne dañuy génn di dem paas yi. Dëgg la, loolu metti woon na lool, waaye ñu gën a xool noo xamante ne buñ ko defee nga xam ne dañ koy indi ci milieu bi rek, ci digg bi, dox ci suñ diggante ak client bi, nga xamante ne tey jii nii du metti ci client bi lool, mais it du metti ci chauffeur bi lool. Waaye xam nga oto yi tamit comme gis nga ko nii, li nga xamante ne mooy 19 places yi, gis nga ni mu mujj demee léegi ay 13 la ñuy yeb, kenn yebatu ci daanaka 18 places. Kooku boo yebee 13 ba pare wëlbatiku paas bi tamit aussi xëy na métti na, mais bu demeewul noonu tamit aussi loolu dafay métti ci chauffeur bi ci digganteem ak yoon wi, li nga xamante ne moom la ci def ci ay frais ci yoon wi, frais de voyage am.
Ndax ñun li ñuy jooy ba léegi nii xaajagul bay mat. Ndax tey jii ñun ci wàllum transport mi maanaam gisatuñ client bu ñu yeb benn. Te li ko waral mooy war gaynde yi. War gaynde yi ñoom ñooy def loo xamante ni ñun mënuñu ko. Parce que fu ne dañuy dawal seen oto ñëw taxaw ci buntu kër jël la nga fay 8000 francs wala nga fay 9000 francs ñu yóbbu la Dakar. Ñun loolu mënuñu ko. Ndax ñun gare routière la ñu tabaxal, ñuy fay suñuy droit di ci xëy di yab clients yi di yóbbu. Mais ñun gisatuñ client. Kon transport bi gisatuñ ci suñu bopp. Waaw, leneen li ci topp mooy ci wàllum passager bi, maanaam wàllum montage yeeg affaire yooyu. Ci kaw liggéey bi xar yi maye nañ ko, mais ba léegi gisuñ ci suñu bopp. Ndax da ngay yeb benn xar fii, boo àggee ñu dagg loolu rosi, nga dagg rosi 3000, te ba nu mayee xar yi yàgg na. Loolu lépp ñu ngi koy jànkoonteel. Autorités yi moom nañ ñu jàppale, nañ ñu jàppale dimbali ñu. Ndax ci ñoom rek lañ yaakaar, amuñu leneen lu ñuy yaakaar. Ndax chauffeur bi ne ci kaw tali bi toujours dooleem ci ñooñu la koy yaakaar, mais ñun dañuy néewal doole toujours. Néewal doole gi nag moom yaatu na. Nan ñu ci jàppale, nañu ci kilifa yi gestu dimbali ñu ci. Oto bi nga xamante ni dafa taxaw ca Baux Maraîchers war a dem Casamance, paas bi nekk 10 000 francs, nga ni 15 000 lay yebee wala 25 000, man loolu rafetlu wu ma ko, rafetlu wu ma ko. Parce que client bi nga xamante ni dafa am ñaari client ci oto bi, war a fay 50 000, war a jënd xar wala jënd leneen lu muy àndal, loolu man ànduma ci, loolu moom ànduma ci. Kon nañu dimbali clients yi, wàññi leen ko, xam nga, tatagal leen, jéem a fexe xool nu ñuy doxalee ak ñoom ba fexe ñu convaincre leen ba ñu mën a ñëwaat ci ñun.
Jërëjëf mbokk yi, gannaaw bi ngeen dégloo kaddu yi nga xamante ne moom lañ taataane fii ci garage bu Touba, premier vice président bi andi ay kaddu yu am am solo, chauffeur si nga xamante ni ñoo nekk en activité nekk ci ko tali bi andi ay kaddu yu am am solo. Tey lii lañ leen andiloon ci seen reportage bi nga xamante ni moom lañ leen defaloon fii ci garage bi ci wàccaayu tabaski gi, muy groupe bi nga xamante ni mooy groupe Rewmi Média. Ñu leen di sant ngeen di wéy di abonné, di wéy di partagé, ndax dina yokk fulay mbir mi fi amaanillah.